Internet di ñuy suivre ci luttetv.com. Tey nag ñu ngi Grand Yoff Arafat. Su ngeen gisee ki ñu jàkkaarloo nag, di ngeen war a xam ne tey ñu ngi biir Grand Yoff. Ki ñu fi fekk nag tey muy champion bu mag ci làmb, ñu xam ko, ñu koy wax Mobile 2, nekk écurie Grand Yoff. Yaa ngi dégg, war a bëre nag, nekk si tournoi, war a bëre tey kalaf, li ñuy wax kalaf. Tournoi bi nag ki ko tëgg di Fallou Ndiaye, Ndiaye production.
Mobile, ñu ngi lay nuyu.
Waa asalaamaaleykum waa Lutte TV, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Di leen wax ne maa ngi leen di fay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di rafetlu seen teewaay biir Grand Yoff. Di leen wax ne Grand ñun ay doomu Grand Yoff lañ, comme ni nga ko waxee, nekk ci préparation kalaaf. Waaw, di wax ne ñu ngi ci li ñu war a nekk chaque jour, di wax képp kuy doomu Grand Yoff nag ñu ñaanal, ndax kalaaf la bu Grand Yoff soxla, ndax Grand Yoff dafa am benn niveau bu mu nekkoon ci làmb, am beneen niveau bu mu commencé dem te du yoon. Waaw, te ñun Grand Yoff boo ko waxee Grand Yoff moo tax ñu naan Dakar, voilà. Waaw, kon dafa am loo xam ne ñun ñoo ko moom te dañ koy jëli bu soobee Yàlla, te dama koy jëli indil ko waa Grand Yoff incha allah.
Léegi ginnaaw bi nga nuyoo waa Grand Yoff ba pare ba wax loolu nga wax noonu si maanaam fi nga jëm saison bi, léegi ñu bëggoon a xam Mobile, maanaam Mobile kañ la commencé bëre ak Mobile fan la juddoo ak yooyu.
Waa di wax ne Mobile doomu Grand Yoff la, man maa ngi juddoo Arafat, yaroo Arafat, màggee Arafat, doon doomu Grand Yoff. Man deretu Grand Yoff mooy daw sama yaram. Waa di wax ne làmb maa ngi ci dugg 2010 yaakaar naa laa dugg ci làmb, parce que booy ñaa Pape Sène laa njëkk a bëri arène. Waaw, maa ngi dugg 2010 ci làmb, nekk benn xale nag bu ndaw, gëm li may def, bëgg ko trop. Waaw, te am naa sañ-sañu def ko, te néewuma kàttan bu ma ko defee, te yaakaar naa ñàkkuma sañ-sañ bu ma ko defee. Waaw, di wax ne na ci gars yi génn jàpp ci, ñaanal ñu bu baax ñu am ndam. Waaw, ndax doole ndaw ay ñaan la rek, nañu ñaanal bu baax.
Avant ngay dugg bëre dóor bi, lutte avec frappe bi, daan nga bëre simple. Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci sa carrière?
Waaw, yaakaar naa mbapat nag def naa ci lu doy waar. Waaw, mbapat moom bëre naa ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu mën a tudd ñu ma bëreel mbapat noo bari na.
Ñan nga si bëre ñu mën a
Waaw, bëri naa ak ndaanaan yu bëri yoo xam ne tey ci làmb mun nañ leen a tudd. Ci mel ne ñoom Yanda, bëri naa ak Yanda, ay général bu Faas yi ci kalaaf beeg ñëpp bëri naa ak ñoom, bëri naa ak ñoom yaari yaar, ñaari yaar bu Pikine. Bëri naa mbapat daal, jàppatuma sax wax dëgg Yàlla ñan laa bëreel mbapat, ndax dama cee soboon trop. Ma nekkoon xale bu ndaw, amoon sañ-sañu bëre, daan dugg fu nekk di bëre.
lan moo dugal?
Làmb bu lépp weesoo, dama nekkoon benn xale ne doon fooyee ci benn koñ boo xam ne koñu mbër la, mooy fi ñu doon fooyee ci Arafat, fa la Lac de Guiers numéro 1 dëkkoon. Mooy foo bi foofu amul woon football, bëri la rek. Ñun bu ñu ñëwee Lac de Guiers teg na 1000 francs, ñii ñi ngi jaabante, ñi ngi jàppante, bëre fii. Loolu moo ñu dugal ci làmb. Amoon suñu benn grand bu ñuy wax Mobile, ma bëggoon ko trop, faawoon ko nag ci affaire bëre, bu daan contact yi ma dem di ko seetaan, di ko teel ay yéreem. Loolu moo ma dugal ci làmb.
Léegi itam bëggoon nañoo xam ndax Mobile bi mu commencé bëre écurie Grand Yoff, Grand Yoff la mos a nekk wala jaaroon na si beneen écurie bu bokkul écurie Grand Yoff?
Waa sama carrière làmb bu nekkee bi may mbapat maa ngi nekkoon Ikiri Waalo, nekk naa Ikiri Waalo, mais bëréewuma fa arène. C'est parce que dañ nekkoon fii Grand Yoff ci benn rakku Lac de Guiers bu bokk ak Lac de Guiers numéro 1 ndey ak baay, muy ndem si Yàlla baal, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, moo nu jàngal bëre. Bi mu gaañoo Lac de Guiers dajale woon ñu ñun boo yëpp yóbbu woon ñu Ikiri Waalo, ñu nekkoon fa nag. Mais après bi Grand Yoff ubbee Ikiri, mu xamal nañu nag kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul, dem leen ngeen ñibbi Grand Yoff, comme ay xale ngeen, ngeen jéem a forcer seen Ikiri mu dem. Ci lañ ñibbi si Grand Yoff ñun ñëpp, Yàlla def ma bëre arène. Waaw, ci Grand Yoff laa mos a bëree ba ni ma toll nii.
Kon Grand Yoff bu ma la déggee maanaam am na ay champion yoo xam ne ñu bokkul la tey ak ki nga xam ne mooy Mobile 2 yoo xam ne ñu ngi biir Grand Yoff.
Du jeex du xaaj, duñ jeex duñu xaaj.
Comme ñan?
Ah, Grand Yoff kay xam nga ñu fi nekk fu ay Libidoor nekk, duñ jeex duñu xaaj. Waaw, Grand Yoff bëri na champion trop, ay ndaanaan dëgg fi nekk wax dëgg Yàlla.
Léegi bu ma la laajee mbër, ani Zarko
Zarwa mi ngi fi, dafa voyage rek, Ah, mi ngi Europe.
fan la dem? Fan la dem? Daa bàyyi làmb ji wala yéen a ko wax mu dem?
Non, lu koy bàyyi loolu làmb, Zar xale bu ndaw la, li mu des si làmb bëri na. Te nag lu waay gàtt gàtt dégg-dégg, xanaa dégg nga junjung yësa siin, Zarko def na fi dara de. Waaw.
Dañoo jekki kat amateur yi gisoon ko, jekki-jekki gisatuñ ko.
Waaw, làmb day toll foofu noonu, moom dafa bokk ci làmb. Bu demee ba benn niveau moom lu ko commencé dal ci làmb, il faut mu tegaat tànk ginnaaw tuuti pour mun a ñëwaat. Mais Zarko mu ngi ci làmb ji.
Maanaam moom lan la war a yokk ak lan la war a wàññi?
Waaw, loolu nag ñu ngi ciy liggéey, li mu war a yokk, li mu war a wàññi, lu bari mu ngi ciy liggéey, parce que kenn du ko xasee entraînement. Musul simeeku stade nga gis si yaram bi beneen forme boo xamante ne da nga naan kii ku ñàkkaloon fayda combat bi la. Kon Yàlla mooy dikk muy ñàkk rek. Waaw, defaruwaat la, ñaanaat sunu borom mu dooleel ko, mu nekk ci dynamique bi mu nekkoon quoi.
Grand Yoff mbooloo, damay lay laaj lan mooy seen secret, parce que ren dama gis écurie yu bëri seen combat yi bëriwul, mais yéen da ngeen a bëri ay combat macha allah. Lan mooy seen secret ak ñan ñoo leen di manager?
Waa di def lu nu wax ak promoteur yi rek, respecté ko, mooy secret Grand Yoff mbooloo. Te xale bu fi génn lu mu tuuti tuuti day mobiliser, te promoteur yi looloo leen bàyyi ci làmb ji. Waaw, ba pare di ci côté boobu di ci gërëmaale staff Grand Yoff mbooloo yëpp, entraîneur ñëpp, ak bëgg fàllu bi nga xam ne mooy démarché combat yi.
Waaw, maa ngi ko ciy gërëm bu baax. Man nag sama ménageur mooy sama papa Basirou Babou.
Mooy kat mooy sa manager.
Waaw.
Saison bi ñu génne nii 2016 2017 bii jeex, maanaam bu ñu la doon laaj mobile, maanaam nan la ko gisee, nan la jàngate saison bi?
Waaw, saison bi ñu génn nag, ni ma ko jàngatee, sant Yàlla bu baax, à part journée yi mag yi nga xam ne yàqu na ci amateurs yi métti lu ko, te ñun tamit wax dëgg Yàlla amateurs yi ñoo ñuy fay. Kon bu amateurs yi amee lu leen naxari rek daf ñu naxari ñun ñëpp. À part journée yi mag yi yàqu, amateurs yi di ko métti lu, di leen wax ne ñu ngi leen koy jégal, di ñaan tamit Yàlla def journée yi yàqu woon ren yëpp teel a am, amateurs yi tamit am lu leen satisfaire. Waaw, di wax ne saison bi daal jàngat nañ ci, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax.
Yow sa côté neexoon na wala nu mu demee sa saison?
Waaw, sama côté neexul parce que mbër bu ndaw buy bëre benn yoon wala ñaari yoon neexul. Te ci lii nga ma fekk nii, chaque jour guddi ak bëccëg ci laay nekk. Chaque jour guddi ak bëccëg ci laay nekk. Bu doon télé bee tax ma ko def tey, du ma ko def ni ma ko defee, mais chaque jour ci lii laay nekk. Muy télé ñëw, muy télé ñàkk ñëw, nii laay entraîné. Man dama ko bëggal sama bopp. Grand Yoff gi ma dëkk, man bokk naa ci mbëri fi gën a cuune. Barke Serigne Touba,
Te nga daan tafaaleer,
bokk naa ci mbëri gën a cuune Grand Yoff. Waaw,
mais ñu gis léegi
Bëggoon nañu xam kan mooy sa idole ci làmb ji, kan mooy sa mbër?
sama mbër man Yékini rek laay supporté ci àdduna. Yékini mooy sama mbër.
Lan moo tax ngay supporter Yékini? Lan moo la neex si Yékini?
Dama kaa bëgg te Yàlla rek moo tax, xaw ma lan la. Billaahi wallaahi taala, bu ñëwaatoon di bëre tey mooy sama mbër. Dama daan jóge Grand Yoff daw ba Rue 11 fañ daan jaayee tisitu Yékini, te boobu maa ngi bëre arène, ñuy rang suñu kër di jënd tiset. Ma daw ba Rue 11 ak sama tànk jënd tisitu Yékini 15 000 francs, sol ko dem stade.
Bëre bi la wala lan?
Ci lépp xaw ma lan la, mënu ma ko sax seetaan télé nii kese.
Moom rek nga bëgg daal, moom da nga ko bëgg.
Dama ko bëgg te Yàlla rek.
Am nga xaritu mbër?
Waaw,
Kan la?
non, bëri naa ay xaritu ba.
Ñoo bokk lu léegi comme ñan?
Waaw,
Comme ñan?
Yékini Junior sama xarit la, sama mag la. Zil Balde numéro 2 sama xarit la, sama xarit la. Malo Seras nag sama papa la.
ay mbokk ngeen,
Non, du ay mbokk, mais sama papa la.
maanaam soppeeku bi ñu gis ci mobile ak at yi passé ak mobile léegi, ba ren bi ngay bëri mujjee ak Tafa, sa bëri bu mujjee ak Tapha Leer, soppeeku boobu lan moo ko waral ci maanaam ci mobile carrément, changement bi quoi?
Daa changé quoi.
Waa, changement bi du dara lu dul xam ne ku bëgg dara day am loo bàyyi, am loo def. Waaw, ñun ay xale lañ, war nañ mën a am doole, war nañ mën a soppeeku, parce que ci âge bi ñu toll, ci kàttan gi ñu toll, mbëri am dara ci làmb yëpp ci âge bi lañ ko amee, ci kàttan gi lañ ko amee. Kon bu ñu demee ba toog am gëm-gëm boobu, war nañoo mën a soppeeku. Boo ma seetaanee bi may bëri seeg Tapha Leer, da ngay xam ne indiwuma woon doole buy bëreeg Tapha Leer. Waaw,
Loolu
Ba andi
indiwuma woon doole boo xam ne pour bëreeg Tapha Leer la,
taxawu woon daal.
déedéet.
Lan moo tax?
Moom moo ma taxoon a jóg parce que avance am laa lekkoon, mais doole ju ma yoroon du doole juy bëreeg Tapha Leer.
da ko ëppoon wala?
Non, du ndànk sax, dama ko ëppoon doole bu baax. Te am na lu ma waxoon ci benn groupe Fallou Ndiaye, dinaa ëppaat keneen doole te du leen neex. Waaw, dinaa la man maay mbëru géwél yi, bu ma defee rek day neex. Waaw, di leen ñaanal ñëpp, di wax ne képp kuy doomu Grand Yoff, képp koo xam ne Grand Yoff.